Yeah.
Luxury Beats.
Another one. It's your last king. Real MHD. Aïcha, jobe wuñu noonu.
The Fundo on the track.
Eh, maa ngi fi doom jaratul ngay laajte yow papa wute du man ak yow du man ak ñoom tegi tee bari te wute kafe wu ma seen mer tax maa da fokk yi bëgguma duutaloo ëpp booba teg seerem ñu pese si xel man ñoom ñoo du tolloo gis nga seen bët danoo gudd tànk ba pare gën fi gàtt xel saawunu feebar sa xol soo pare nga teg si pikiru anafel pour sa rap mën a tene jëlal ma may la antidote bu dee am nga bu dee am nga ku ma dàkka rap ma niga demal nga indi ko ku ma déglu lum si teg MH ak a taxaw lu tax xol yi mënul nice xaw ma demal laaj ko ba xaw lu tax ma lay saaga du am tontu bul ma laajte lu xew cat bu yaru dafa ra bilay loolu taxul ma reew un joobuñu ba pare duñu sonal ak seen reebu disque d'or góor si xel ak si xol xuur kese taxul nekk góor ragal du jéggi raay maa ngi ak tees alma tibi 3 ñoom ñëpp a yam 6 et 9 tax ma tànn nekk 3 góor jigéen ñi maa def fokki def appel normal seen unité bañ a yàgg. Xam nga lan moo gën a bon mag ma si at ba pare bañ na doo màgg. Lan moo lay metti suñu ñaari ñetteel baaraam dubul foog yéen ñëpp ne nañ ma la ñu war a taxamuñu maa leen ëpp seetaan ñoom ñëpp. Góor jigéen ñi maa def fokki def appel normal seen unité bañ a yàgg. Xam nga lan moo gën a bon mag ma si at ba pare bañ na doo màgg. Lan moo lay metti suñu ñaari ñetteel baaraam dubul foog yéen ñëpp ne nañ ma la ñu war a taxamuñu maa leen ëpp seetaan ñoom ñëpp. Bugguñu loolu, bañal loolu, ma faa bi joobewul noonu gémeñu noonu. Bañal loolu, ma faa bi joobul loolu, bugguñu loolu. Bañal loolu, ma faa bi géemul loolu, joobee ñu noonu. Bañal loolu, ma faa bi buggul loolu.
Tàngu bukki xelu petax. Jàppal julli lii du betax. Jàpp kuti duma fetal. Maam benn bëñ tagal ko mbaxal. Bu dee danga nooy bopp di nga dee ci àllum kaañ. Du ma faral di bokk moo tax am am bi dam la koy xañ. May diw bi ci mbana na la leer tey doo pare añ. Kon ba ma déggul rek booy sa nopp yi dañ ko saañ. Ki Lasta King la dunkul la ci nopp neexul bañ. Booy danga soxor te ab nuyoo bu dëgër mu soo ko sañ. Bind mi saf na encre te bindeewu ma stylo. Tey du ngeen libre ni ku ne si sac 25 kilos. Liggéey ba day di altine du ma di xëy di mardi graw. Tontu ma booy tontu miir bi c'est normal lu dal delluwaat. Ba ma xamul laaj ma njool bi doon dëma dëma lu laamin bi laa dagg may ko visa fin carrière ñu jubilé.
Góor jigéen ñi maa def fokki def appel normal seen unité bañ a yàgg. Xam nga lan moo gën a bon mag ma si at ba pare bañ na doo màgg. Lan moo lay metti suñu ñaari ñetteel baaraam dubul foog yéen ñëpp ne nañ ma la ñu war a taxamuñu maa leen ëpp seetaan ñoom ñëpp. Góor jigéen ñi maa def fokki def appel normal seen unité bañ a yàgg. Xam nga lan moo gën a bon mag ma si at ba pare bañ na doo màgg. Lan moo lay metti suñu ñaari ñetteel baaraam dubul foog yéen ñëpp ne nañ ma la ñu war a taxamuñu maa leen ëpp seetaan ñoom ñëpp. Bugguñu loolu, bañal loolu, ma faa bi joobewul noonu gémeñu noonu. Bañal loolu, ma faa bi joobul loolu, bugguñu loolu. Bañal loolu, ma faa bi géemul loolu, joobee ñu noonu. Bañal loolu, ma faa bi buggul loolu. Bugguñu loolu, bañal loolu, ma faa bi joobewul noonu gémeñu noonu. Bañal loolu, ma faa bi joobul loolu, bugguñu loolu. Bañal loolu, ma faa bi joobewul noonu, joobee ñu noonu. Bañal loolu, ma faa bi buggul loolu.